Fu mu toj. Bamba Jigi xamul sarab ndeem, amul kër, amul oto, amul jabar, amul doom. C'est des arnaqueurs. Lii, il faut que ça cesse, il faut que ça arrête. Leer na, leer na, du leer na. Ana ñii di défendre Bamba Jigi? Génnati leen, dinaa leen téegal benn par benn. Nee naa leen xejuma seen kaw, seen xol yi dina wadd. Nee naa leen Bamba Jigi bu dee mën na dara, sama micro bi na ko defaat mu bleu. Xanaa maa am ndam seen kaw. Yéen ñii di xataraayu, Kaliphone dafa soxor, Kaliphone dafa bon, Kaliphone dafa iñaan. Bamba Jigi bu dee xam na dara, sama micro bi na ko defaat mu bleu. Bu ko defee mu bleu, sama kanam bi na ko def ay tupp tupp, sama bët bii na ko patal, du sarab ndeem. Xanaa du maa ñeme Bamba Jigi. Kon yéen ñii di ko défendre TikTok bi, xanaa ngeen noppalu. Xanaa nag seen waa ji bu dee gaynde la, Kaliphone toog fii di ruux tuunam bi, xanaa nag ngeen ne sawaay nag lu muy xaar nag na patal ndey bëtu Kaliphone bi. Barki rasulaay, du salaamaaleykum, barki alxuraanul karim. Numéro téléphone am bii ma leen woon, woo leen ko ngeen daqaar ndeyam. Sama taalibe yi, barki alxuraan, lii moo fi war a jeex. Xanaa amati nañu ndam, xanaa amati nañu ndam. Sama bët bii jox naa ko àddiya Bamba Jigi, na ko pattal, na ko piita, na ko def nii. Sama bët bii bëgg naa mu def lii. Sama bët bii, gars yi dañuy toog naan Kali vraiment Kali est beau. Sama bët bii laa ko jox àddiya, na ma ko defal nii, defal ma ko nii rek, jàpp si rek nga defal ma ko nii. Man sëriñ bu dugg si man ma toj sa lu bon. Ay xaw ma borom Fatick, xaw ma lan. Gis naa la nga gis nga bés boo duggee ci man, client bu doon yaa ngi ko doon am dootoo ko amati. Dinaa la taf fii, dinaa tàllal sa noonu nara yow it. Sama man ku dugg si man dootoo ko defati. Yéen ñëpp tëkku naa leen nag. Man la xaal pulaar bi, doomu banlieue bi, doomu ndox bi. Yéen toog leen foofu di nax nit ñi rek, di def promotion, jékki-jékki naan laa ilaha illallah, subhanallah, sëriñ bi lu mu gis, sëriñ bi lu mu gis, di fay seen moo ni di dem si YouTube bi. Ay dóorkat ngeen, du ngeen salaamaaleykum. Sëriñ bu mën amul jot dugg YouTube, sëriñ bu mën amul jot dugg TikTok, sëriñ bu mën du def promotion. Fay journaliste woo ko mu ñëw tàllal micro, sama gars yi salaamaaleykum, dam leen di présenter kii mooy oustaz sangam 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 sangam. Duul rek, fen rek. Oustaz sangam sangam, benn nit mooy dem mu won ko kiraama, kooku ñëw wax waa koñ bi yëpp gis naa kiraama. Man loolu laa xam ci oustaz, barki rasulillah. Man sama sëriñ ku ma ko wax nga xam ne xam ne am naa sëriñ. Sama sëriñ ku ma ko wax ngeen xam ne Kaliphone am na sëriñ. Sama sëriñ soxlawul TikTok. Billahi, fan yi ay nit dañ may woo jékki-jékki, Kaliphone na nga def waay, sa live la ñu bëggoon ñëw waay, nga wax ma ñaata laay fay. Ma ne ko baax na, doy na sax. Jamais sëriñ man nga fay ma pour ma ñëw fii naan kii mooy kiraama, kii mooy sëriñ sàngam, yàlla tere, jamais. Du ngeen salaamaaleykum. Sama bët bi laa leen jox aadiya, bët bi bu leen ma rey, bu leen ma defal dara, bët bi rek, bët bi bii laa bëgg rek. Bu ko defee ma toog France fii bi sabilillah, ma dem ci tubaab bi naan bi sabilillah. Bët bi rek bii laa leen jox aadiya. Yu rox yi du ngeen sarab ndeem. Ah, rox sama série, xam naa ne mu ngi may xool ci faux compte, moom faux compte yi rek lay branché moom di seetaan. Rox tem wax loolu, du ngeen sarab ndeem. Billaahi duñ dara, duñu dara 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 dara. Léegi yeneen victime xam naa ni dinañ ñëw. Seen naa foofu Kounkandé. Démb nag dafa am ñu fi dugg yàq live bi. Tey jëluma fi benn nit nag mu toog tamit, xam nga, di dugg ci vie privée Kounkandé, ah, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc kii nee na Bamba Jigi dafa def, dafa menacé, xaw ma lan. Xanaa vidéo yi yàgg la lii, xaaral ma xool. Am na ko may ne benn vidéo, xanaa vidéo bi menace de Bamba Jigi, ñu déglu.
Te li muy wax nii, billaahi wa rabbul kaaba, du deñ. Képp koo xam ne tooñu ma la man Bamba, nga jóg tey ji nii pour saltel, du ma yam si yow, sa famille yëpp dinaa leen fobeere, sa famille yëpp, grâce à Allah azza wa jalla. Mu neex mu naxari, nañ lay sang chaque jour baxara ba naasi. Frère, adduna Allah daf koo jël jox ko seetaane, mais Man seetaane daf may neexal pour mu obéir ko.
Yaa toj lu bon.
Man Bamba du ma tooñ nag, mais devant tout le monde, képp koo xam ne tooñ nga ma, bu leen mer, bu leen mer. Maa ngi fi, nit ñaa ngi fi, ñoom ñu jëloon nañu ak ku mu mënti doon.
Moo xam dañ la fay, moo xam da nga bëgg ay vie, moo xam da nga bëgg lu la neex wala lu neex say soppe ba nga jaare ko si Bamba, amul benn problème. Loo mën a yokk si wax mooy sa doole de defal, ndax doo rëcc. Billaahi wa rabbul kaaba, doo rëcc ak ku mënti doon. Sëriñ ci Sénégal yëpp bu ñu dajale woon carrément di la sang carrément, doo rëcc. Man maa ko wax parce que xam naa lu bon de, te dama ko téye ngir respecter samay nit, ngir respecter. Tey ji nii nee naa duma xeex ak sama mbokk Sénégal, surtout ma jullit. Mais nag da ngeen yee lu doon nelaw, dañ ko yee, amul benn problème nag. Loolu mooy message bi nag. Kum si ku weddi, bisimilah.
Yéen ñii di ma benn message, arrêté leen. Bu may wane vidéo ngeen di may envoyé message, soof ngeen trop waay. Ah non, soof ngeen trop waay. Ah non, yéen a ngi suivre live, yéen a ngi may gis maa ngi live, ngeen message rek comme yu kenn xamul. Ah, nañ déglu dóorkat bi ma ñëw toj lu bonam muy fen nii.
Ngeen enregistré te li may wax nii, billaahi wa rabbul kaaba, du dañ. Képp koo xam ne tooñu ma la, man Bamba, nga jóg tey ji nii pour saltel, du ma yam si yow. Sa famille yëpp dinaa leen fobeere, sa famille yëpp, grâce à Allah azza wa jalla. Mu neex mu naxari, nañ lay sang chaque jour baxare ba naasi. Frère, àdduna Allah daf koo jël jox ko seetaane, may ko cadeau. Man seetaane daf may neexal pour mu obéir ko. Man Bamba du ma tooñ nag, ñu devant tout le monde. Képp koo xam ne tooñ nga ma, bu leen mer, bu leen mer. Maa ngi fi, nit ñaa ngi fi. Ñoom ñu jëloon nañ ak ku mënti doon, moo xam dañ la fay, moo xam da nga bëgg ay vie, moo xam da nga bëgg lu la neex wala lu neex say soppe ba nga jaare ko si Bamba, amul benn problème. Loo mën a yokk si wax mooy sa doole de defal, ndax doo rëcc. Billaahi wa rabbul kaaba, doo rëcc ak ku mënti doon. Sëriñ ci Sénégal yëpp bu ñu dajale woon carrément di la sang carrément, doo rëcc. Man maa ko wax parce que xam naa lu bon de, te dama ko téye ngir respecter samay nit, ngir respecter. Tey ji nii nee naa duma xeex ak sama mbokk Sénégal, surtout ma jullit. Mais nag da ngeen yee lu doon nelaw, dañ ko yee, amul benn problème nag. Loolu mooy message bi nag. Kum si ku weddi, bisimilah, on va voir. Damay fen, dama wax dëgg, yooyu noonu yëpp amul benn problème. Sëriñ nga, boroom xam-xam nga, xut bu samaan nga, fu mu mënti doon, xaw ma sur xamaanuma sa tur, mais doo dund jàmm grâce à Allah. Dinañ xam ndax tey jii nii xam-xam am na wala amul. Enregistré leen ñu xool. Fan yii yëpp ay accident dina bëri de, parce que pare naa ñu koy das boobu. Balaa may defal nit tey ji protection wala may def leneen, si man lay njëkkee, bu dee am na xam-xam wala. Parce que dañu fekk ci moment bu ñu ñëwee sama xol jeex, ma dund lu bëree bëri bëri. Man muñ kat laa, mu muñ ko. Bu leen neexee ngeen.
Merci beaucoup. May leen ma tuuti. Abdou Gueye, merci, parce que bu ma waxee Bamba ji di si boole ay saaga dina xaw doy waar, ngeen baal ma, du ma wax Bamba. Yéen ñi di seetaan tamit, comme Abdou Gueye mii dafa tëkku, mu ne ngeen enregistré vidéo yi. Ñun fii ci Europe dugg nañu mardi 27 janvier 2026. Abdou Gueye, yow miy def vidéo bi léegi di tëkku, nga ne ñii di wax si yow bëgg buzz, bëgg vue wala dañ leen a fay, doo sarap ndeem, doo data ndeem. Bu doon aay nga joxal àpp, da ngay ne Kaliphone jaaral sama tur, sama waa kër def ñu la dara, bul fobeere sama waa kër, man maa la def. Jaaral si sama tur, neel Kaliphone Sall may naa la àpp semaine prochaine wala un mois wala 2 mois. Ñu ngi ci janvier 2026, Bu ñu fi Yàlla bàyyee janvier 2027, dinaa toogaat fi toj sa cottu ndey. Doo sarab ndeem, doo data ndeem. Boo mënee liggéey nit pour mu dee, wala nga mën a def nit pour mu sonn, katt ko ndeem, dimbali waa Pikine. Suba bu ñu xëyee, ñoom ñëpp ñu ndékki, añee miswi. Eh, damay toj sa cottu ndey. Ah, yow fu mu ne nii da ngay jéem a naan da ngay teg xel pour police bu la bëggee woo di arrière. Police tëj na fi ndeem ku ne, ñi la ëpp xam-xam ci biir Sénégal, police katt na seen ndey ci jeel bi. Lii génnewu la si arnaqueur bu toj sa cottu ndey nga, katteur nga, trian nga, saay-saay nga, nit ku toj sa cottu ndey nga. Sa ndey, sa baay, sa waa kër, seen waa kër yépp seen job bu ndey. Bul xaar rendez-vous une semaine, rey ma suba. Doo data ndeem, parce que da nga wax ba pare naan grâce à Allah. Yow Allah c'est kook moom dara. Yow naan katu sàngara nga, munoo ñaan Yàlla mu nangu. Yow tax katu bon nga, munoo ñaan Yàlla mu nangu. Sa fétiche yooyu nga yaakaar du nu sarab ndeem. Yàlla moo ëpp sa fétiche yooyu doole. Ñun Yàlla lu ñu yaakaar. Yow boo ñu tëkkoo ñu tiit rek, ñun baye boo ñu jël paaka jam ko suñu bopp. Abdou Gueye, katteur bi nga doon, doomu sarab ndeem bi nga doon, boo mënee dara kat ko ndeem def. Balaa ngay def dara, sama micro bi kat ko ndeem na doon lu bleu léegi léegi balaa live bi di jeex. Doo data ndeem. Ngay ñàpp ndeem di génn, gàcce dugg la, doo rus nga jàpp ay xale yu jigéen, ñii baaraam leen, ñii nga katt leen, ñii nga lekk seen xaalis, nga taxaw tey naan ñii di wax bu dee dañ leen fay. Yow bu dee yow gisaane kat nga kay, war nga mën a gis kan moo fay Kaliphone. Sa duul yi foofu la tàmbale. Abdou Gueye, sa duul yi foofu la commencé. Yow bu dee yow gis kat nga, nit day ñëw nga ne da nga koy gisal, wala yow mën nga gis Coupe d'Afrique bi mu ngi waaj a ñëw, wala Sénégal day ñëw di gis Coupe du monde bi, yow war nga kat sa ndey toog sa kër nga ne leen gars yi, Mamadou Ndiaye moo fay Kaliphone, lii la ko fay, lee la ko fay. Ngay duul di fen di jox importance sa bopp. Eh, ñun ay doomu Haalpulaar lañu. Ñun bu ñu tëkkuwul sa ndey, yow mënoo ñëw tëkku. Doo data ndeem, doo sarab ndeem. Dama laaj Ahmed Cissé mii fii tëkku woon Kaliphone daawaati jéeg ba ren. Dama laaj Ahmed Cissé. Ahmed Cissé toog na fi ne Kaliphone Sall bu live janvier, ku yor sàngara na ma jox ma naan. Ba léegi Kaliphone a ngi live. Janvier daaw la woon ba janvier ren ñëw na. Yéen ñëpp seen data ndey. Ngay ñàpp ndeem di jël élan noonu, di duulaale noonu, di bëgg continuer di wut ay client. Client yëpp débarrassé wu nañu sa ndey. Sa business laa yàq te maa ñàpp ndeem. Yàlla sunu borom moo may fay, parce que yéen da ngeen gëm saytaane, ñun gëmuñu saytaane. Yow ku dugg sa biir kër, ku la mës a xam, même ñi ngay àndal xam nañu ku dugg sa biir kër, ay ginaar ngeen faray sànni leen fële, deret bi di tuuru, ngeen jël ay sàngara di sotti, di jël yamba bi di tux. Ku ànd ak yéen data ndeem. Kuy waaj a ànd ak yéen, ku ànd ak yéen, ku solidaire ak yéen yëpp seen job bu ndey. Ñun Yàlla kese, diine bi kese, alxuraan bi kese, sell sellal. Yaa ñëpp ndeem. Yow tu te permets taxaw tey naan da ngay menace, naan dañoo laal gaynde gi, dañoo yee gaynde gi. Génneel ndeem waa Pikine Icotaf ci xiif, génneel waa Buun ak benn baraak ci coono. Bu dee mën nga dara, Kaliphone nekk France, yow nga nekk ndeem Sénégal, visa mënoo ko am bu jëm Gambie. Ngay ñàpp ndeem di duulaale noonu, di jox sa bopp importance, naan na seen xol sedd, di ngeen ree. Mais joxel app, neel Kaliphone dans 3 jours lii dina ko dal. Loolu bu ma dalul, ñu xam ne doo data ndeem. Mais naan di ngeen gis kañ lañ nar a gis, 2030 wala 2050. Man accidenté naa fi scooter, loolu 20 ans ci ginnaaw. Accidenté naa fi moto 3 ans ci ginnaaw. Mën naa xëy suba, gannaaw suba, jékki-jékki accident, lu ñu naan tombé wala agaaf, nga ubbi sa data bi commencé naan way waxoon naa leen du ngeen sarab ndeem. Chaque jour nit dee. Bamba jigi am na ñoo xam ne defuñu la dara, tàgge nañ leen tey suba, tàgge leen démb, tàgge leen barki démb. Nii ñuy wax ak yéen nii, am na ñoo xam ne dee nañu, génn nañ àdduna. Nii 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 hôpital CTO ñu ngi fay dugal nit, moo ngi accidenté si cak-cak. Kaliphone Sall mën na xëy suba di jëli bus, jékki-jékki oto laal ko. Loolu sunu borom la, du yéen. Ñun tiituñu loolu. Lu ñu nar a dal, incha Allah rabbi daf ñuy dal, sunu borom programmé na ko. Lu ñu nar a am, incha Allah rabbi dañ koy am, sunu borom programmé na ko. Yéen kan ngeen mën a tëkku ndeem ci biir Sénégal? Yéen bu dee seen maam yi mën nañu dara, bu dee seen papa yi mën nañu dara, bu dee yow mën nga dara, du ngeen katt ndeem génnee Sénégalais si coono, ñun ñu ñibbisi. Yéen mënu leen def comme tubaab yi nu ñu def Sénégal xee, mënuñu leen ñu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi. Seen mën naa, mën naa, mën naa ngeen développé ndeem Sénégal, ngeen jàppale Sonko ak Diomaye, dëkk bi taxaw, immigré yëpp ñibbisi. Xamu leen cottu ndeem, data ndeem, xamu leen ko, da ngeen di nappe.
Loolu nag day am ñu ngeen di koy won. Man booy Dalifort laa, banlieue laa juddoo, nekk doomu Haalpulaar. Gis naa lu ne. Saa waay, fi ma jaar jaaroo fa. Sàngara rek nga toj, tojoo fen. Yow butel bi moo la mën a daanal. Butel sàngara naan ba ne dur saw sa tubéy, tox sa yàmbaa ba ne tat puub sa tubéy. Yow nga ne da ngay taxaw naan da ngay def ay vidéo di tëkkoo naan bu neexee Allahu, doo julli, doo woor, doo génne sarax, ngay ñàpp ndeem. Leer dafa nekk si yow. Yaa ngi lëndëm kurus, yaa ngi xasaw, yaa ngi tilim, yaa ngi ñaaw. Yow nga bëgg taxaw si réseaux sociaux naan da ngay ubbi sa data bi, keppal sa bajo bi. Arnaqueur nga. Lii taxul xale yi jigéen ñii di génn dina trian nga, saay-saay nga, nit ku bon nga. Ñooñu arrêté. Chaque jour victime dina ñëw téegal sa ndey. Lii procureur dina si jóg. Charlatan nga, y a des preuves. Jàpp nga xale yi jigéen ñu bari kat ci biir Sénégal. Xale yi jigéen ñi mënuñu fenandoo. Saa waay, ñu la ëpp gàllaaj ñu ngi biir Sénégal. Ba leen police bëggee téegal seen ndey, dafa téegal seen ndey. Sa yi ngay def génnewu la si. Préparé wul yow ban chambre nga war a jëm. Procureur dina autosaisir si lii, parce que am nay jigéen ñu taxaw yoo xam ne yow yaa leen def naka su dul noonu. Ñooñu police bu ubbee enquête da lay téye. Police yi du ñu ay ngaaka de. Jigéen mënul nekk Thiès di fen, jigéen mënul nekk Ndar di fen, jigéen nekk biir Dakar di fen. Ñoom ñëpp nekk association pour fen, pour gagner si lan? Pour dooleel Kaliphone? Pour ban intérêt? Pour ban sens? Saa waay, di nga ñàpp ndeem de. Si man ngay teeralee, parce que fan yii yëpp sa booy ñoo toog naan Abdou Gueye dafa war a génn, dafa war a génn. Nga dégg loolu rek ne xaaral nga génn. Boo génnee ko ñu ne ubbi sa data bi, looy wax? Yow yoroo kooy bajo nga yor. Looy wax Abdou Gueye? Yow nga arnaqué ay nit, nga triandé ay nit, nga jël ay jabaru jàmbur, nga katt leen. Xoola xale bu jigéen bi Thiès, déglu leen lu mu def kooku, déglu leen lii, li dafa ñaaw. Déglu leen ki nekk Thiès lu mu ko def. Déglu leen, déglu leen ki nekk Thiès lu mu ko def. Déglu leen lii.
Nee na après sax la ma sama yaay expliqué ak audio yi mu envoyé.
Voilà.
Ousseynou, parce que man
Non, du bii. Non, attends, may leen ma. Gars yi, may leen ma déglu audio yi tuuti. Dama bëri audio man it, may leen ma. Déglu leen, déglu leen Bamba Jigi. Maa ngi wax sax Bamba Jigi, maa ngi jéggalu Bamba ji, dañ koy bëgg di sóor parce que Bamba, sëñ Bamba, tur bu sell la. Abdou Gueye yeewul naaj na doo data ndeem. Déglu leen xale yi jigéen ñi, déglu lii.
Fa di wut ay ñaan pour nga def ci alerte pour nit ñi.
Comme quoi?
Bamba Jigi.
Waaw.
Dafa am ku ma doon bëgganteel, ma dem fa di wut ay ñaan.
Waaw.
Léegi bi ma fa demee di wut ay ñaan, ma yegg, mu dugal ma ci biir, ma joxe sama xaalis, ñu ma toogal xaar. Almadi la, ci rond-point kii bi, ci canal yi. Ma dugg toog xaar, mu ne ma: "Léegi lan mooy sa problème?" Ma wax ko li ma waaj def, parce que waaj def ma bëggoon ànd ak man ci benn kër ñuy tabax di door ak di wàcc. Bu kër gi pare, mu dem may ko ñaareelam bi yaayam, te loolu dafa ma métti. Waaj daf ma digoon takk te dama sëyoon ba tas. Mu ne ma: "Ok, joxe nga xaalis bi?" Ma ne ko waaw. Bamba Jigi ni ma simi sa slip. Ma ne ko: "Pourquoi loolu?" Moom ma parce que li may def sama jinne ñoo ma ko laaj. Man tamit ma simi, toog di ko xaar, mu dem dugg ci benn néeg, ñëwaat. Mu ñëwaatee, Bamba Jigi ni ma solaat ko. Bu ma ko solee nag, après xamatuma fu ma nekk. Bamba Jigi jël loxoom di ko def sama kanam ba sama kanam bi di naaj. Ñu tourné, Mu jël awraam di ko seex si sama gémmiñ. Ma ne ko man ma bañ ko, du ma tëdd ak yow. Mun ma léegi sama esprit il faut nga naan ko mooy tax liggéey bi ne man foofu xamatuma fan laa nekk, xamatuma lan laay def. Mu sexal ma awraam te lii depuis boobu ba tey mënatuma lekk, mënatuma naan, parce que bëgguma sama famille xam li may jooy tout le temps. Ñu may laaj lan la, lan la, mënuma ko wax kenn, mënuma ko partager ak kenn. Pour alerte pour ñeneen, man def na ma ko, jàll na, mais dimbali ma pour ñeneen, parce que Bamba Jigi baaxul, du góor gu baax.
Loolu kañ la?
Fan yi, jour bi waa Sénégal, jour bi ñuy ma bi ñu dañuy dem quart de finale, jour boobu bi bu ko ñooñ di seet si pour affaire bi muy def interview bi, ñooñ di ko seet si pour kii wu Mali, Sénégal ak Mali, jour boobu la. Mën naa la jox ku nga xamante ni numéro am kooku noonu fekk nag liggéey Bamba Jigi te xam na ni loolu dëgg la, parce que expliqué naa ko lépp. Ndax Bamba Jigi nee na ma yàgg naa koy def ay jigéen di tëdd ak ñoom, yow da nga bañ tëdd ak man ndax parce que da nga ni setoo.
Yow kan moo la boole moom?
Man dama ko
Dégguma.
Ma contacté ko jot.
Te réseau bi dafa daw léegi, nga ne kan moo leen boole?
Kenn boole, man maa dugg TikTok, ma gis Bamba Jigi, ndax comme li muy wax grâce à Allah, ma jël ko Bamba Jigi, woo ko téléphone, ma woo jot assistant kooku noonu ki ma woo jot ko mooy kii soox ki. Mënuma léegi da ngay déplacé wu nga ñëw fi. Ma déplacé wu ñëw fi, ki moo nangu sama téléphone, ku ñuy wax Ablaye Séeréer, muy gardien bu am bi yaram.
Booy dugg foofu doo yóbbu sa téléphone?
Doo booy dugg ci néeg bi sa téléphone du dugg, gardien ñooy téye sa téléphone, sa téléphone du dugg ci biir néeg bi. Ma ñëw, gardien bi ku ñuy wax Ablaye Séeréer nangu sama téléphone ni ma duggal. Ma dugg, Bamba Jigi def ma depuis boobu ba tey damay jóg am lu ma naqari. Parce que Bamba Jigi
Ablaye Séeréer, Ablaye Séeréer mooy kan? Gardien la wala lan la?
Moom gardien bi Ablaye Séeréer moo taxaw ci buntu bi sooy dugg, kooku fu Bamba jëm moom ñaari.
Léegi yow ba nga ñëwee ñaata nga fay?
Dama fay 100 000, joxewaat 10 000 ticket.
100 000.
Ak 10 000 ticket.
100 000 yi koo ko jox?
Ak kii laa ko kooku di bind Ablaye ci kooku di bind ku soox ki, mën naa am ku mën a jox numéro kooku woo la vite fait léegi léegi ki fekkee cas bi yëpp.
Léegi kan ba nga joxe 100 000, ba nga joxe 100 000, jox nañ la kayit buy wane ne fay nga 100 000, facture?
Joxuma facture, lu foofu amul facture. Da ngay ñëw, dañ lay bindal benn kii, dan la
Yow 100 000 yi ba nga ko fayee pour lan la woon?
Pour mu defaral ma ay ñaan pour man ak sama copain ñu jubóo.
Ñaan 100 000 francs.
Bon, parce que dafa ni ma li may def nii grâce à Allah, vite fait damay force takk bi dafay am. Munoo parce que ñu nekk fii ay 400 000 laa leen di laaj.
Léegi yow lan moo la yóbboon foofu? Da nga bëggoon pour yokk sa copain ngeen juboo wala lan moo la yóbboon foofu?
Pour ñu jubóo, parce que man damaa divorce, ma ñëw gis am ku mu bëgganteel, kooku ma toog bëggante ak moom, kooku ñëw ñu àndandoo ci benn kër di ko tabax, sonnu ci, mu pare jël ma trahir ma dem seeti keneen. Loolu metti ma, ma demoon pour mu jubóo leen, parce que dafa am ay nit yoo xam te dañ doon dem ci kooku di yàq sama diggante ak moom. Ma jaaxle dem ci moom. Problème bi nii la demee. Soo bëggee mën naa am ku ma wax mu woo la vite fait. Jour boobu bu mu génnee gis na ko moom, gis na man ni ma réagir ak li ma doon jox, mënu ma laaj lan la, te kooku yu si bëri moo koy bindal Bamba Jigi pour jox ko ko.
Léegi léegi Bamba Jigi bi ba mu egsee si biir ki nga wax mooy Bamba Jigi, néegam nu mu mel moom?
Boo bëggee bala ñuy teg kaa bi nga woo ko. Waaw, loolu xam nga fan la, benn appartement la.
Fan la appartement bi?
Appartement bi boo ñëwee ba Ngor, rond-point Almadi bi, Ngor si canal yi.
Waaw.
Wax nga jàdd, soo jàddee am na benn appartement bu nekk nga toog. Bu mu jëlee appartement boobu ñu ngi toog foofu. Bu ñu ñëwee néeg bi mi ngi am chambre bu blanc blanc lañ ci def ko, moment vulgaire yi ñuy jaay bu blanc la fi def. Appartement bi dañ ko jël, Ngor lañ ko jëlee.
Léegi ba nga duggee ci biir néeg bu mu lay recevoir, dafa am lal, dafa am matelas, nu mu mel foofu?
Am na lal, am na armoire, te du ma yuux deful bu ma góor di ma def, dafa fay lamp yi.
Loolu ban heure la woon?
Boobu ay presque boobu jullee boobu ay 18 heures 19. Xam nga léegi téléphone nu ñuy def, bàyyi ma def ko appel en trois, ma dugal Mouhamed nga déglu lu mu lay wax.
Mohamed mooy kan?
Parce que moom fekk na fi kooku day liggéey ak Bam, parce que lépp laay mënu ma man sa réaction jour boobu bi nga ni man dama sa tiit, mun ma pourquoi mu lay defal loolu.
Léegi yow ba nga duggee léegi daa tëdd ak yow wala tëddu leen?
Non, tëdduñu. Man daf ma wax, man ko man setuma, mënuma sëggal, dafa am lu may génn ci sa awra. Ma ne ko loo ciy génne? Moom yu ñuul yu biir yu bon yi nekk ci sa biir ay liggéey la.
Ma tëdd parce que instant boobu tayatuma, xamatuma lu may. Bi ma ñëwee ba sama kër laa xam li ma def.
Léegi ba nga tëddee mu def lan?
Mu jël loxoom bi dugal ko sama awra, daal di jël awra moom dugal ko sama gémmiñ, ni ma su ma éjaculé, ni ma yow doo def effort. Ma ne ko moom mënuma def dara, boobu maa ngi waccu. Moom moo doon pompel boppam ba daanu sama gémmiñ, ni ma wan na ko.
Mu daanu sa gémmiñ.
Ni ma wan na ko, parce que sëriñ Baba ko si ma wan na ko. Ma nekk foofu di waccu, mu ne ma jógal nga dem, sa far bi dinaa tegal ndeyam te gisuma résultat. Mu ne ma yàgg naa koy def ay nit fii, ñi ma koy defal ñëpp damay tëdd ak ñoom. Mais yow yaa ma jaaxal.
Léegi ba mu la defee loolu ba pare mu daanu sa gémmiñ bi, après sa xaalis delloowaatu la ko wala mayu la xaalis?
Joxuma dara, joxuma dërëm. Man soxlawuma woon daram sax, man soxlawuma xaalisam, soxlawuma daram, parce que ñu ba am divorce la ñoo toog sonn, bëgg am góor yu baax ngir sëy rek te Yàlla tax. Bamba Jigi li ma def daf ma nakadi. Depuis boobu mënuma lekk, mënuma naan, maa ngi tëdd sama kër di jooy suba, di jooy ngoon.
Léegi moom après woowaatu la wala am nga numéro am wala?
Ba su ma leen woowee, assistant bi dafa naa moom mënoo ko jot, waxal rek sa soxla, après ñu wax ko ko. Ma ne ko duma ko, Bamba Jigi laa soxla, ñun ma duñ la ko jox. Damay taxaw naan ay grâce à Allah yëpp dara du ci dëgg, mbubboowu ko du sëriñ caga la.
Li ngay wax ni sa diggante ak sa bàmmeel, sa diggante ak Yàlla, lu am la.
Li ma lay wax, fekkee fen naa ci dara, Yàlla na samay doom dee léegi léegi. Bu dee fen naa ci dara, Yàlla bu ma gisanteeg Seydina Muhammad. Bu dee fen naa ci lii wala gu sosal nit ki.
Bamba Jigi caga bu baa ngi naan Bamba ji sax nar a saaga, baal leen ma. Abdou Gueye caga bu toj sa cottu ndey bi. Yow da nga mën a def ni dara. Yow nga profité si ay jigéen yu faible yu sëy ba tas bëgg jëkkër, gis la si TikTok bi ngay grâce à Allah, ndeke yaa ngi nekk yaa toj sa cottu ndey. Caga bu katt sa ndey bi nga taxaw tey ñu ne la génnal, nga naan seen famille laay fobeere. Yow sa bunu ndey boo ko fobeere ba mu set nga dog ma fobeere. Fii ak munoo fobeere sa bunu ndey bi rek, jàppal ni munoo ma fobeere. Yow ak koo àndal, koo yaakaar, koy waaj a ànd si yow, ku coaliser si yow, yéen ñëpp seen dëj yow ndey. Dama bëgg nga def li ngay def tey si guddi, suba nañ ma tàgge. Doomu xaj. Sénégalais yi, yaakaar naa ni yéen a ko déggandoo. Kii wax lii xale bu jigéen la, du mbokku Kaliphone, victime la. Mu fay 110 000 francs CFA. Bamba Jigi jël kooyam bi dugal ko ci gémmiñam bi ba daanu ci gémmiñam. Parce que sobe la ñu bëgg, parce que loolu la ñuy liggéey, affaire de fétiche la ñuy def. Sàngara, sobe, ginaar yu ñu rey ak yàmbaa. Muy ab doomu xaram. Xale bu jigéen bi ku ko dégg dégg nga lu mu wax. Wax na fan la Bamba Jigi nekk, ca booru Almadi, ca Ngor fa la ko fekk. Wax kër gi, néeg bi nu mu mel, armoire bu blanc, lépp la joxe. Xale bu jigéen bi amul pour fen. Kooku benn victime la. Déglu leen keneen, déglu leen keneen. Ñu déglu kii, ñu déglu kii.
Jékki-jékki naan ay
Non, attends, may ma tuuti.
Léegi yow da nga koy jéem.
Attends, non, may la ma, xaaral ma xool audio yee bëri, xaaral ma xool.
Allo.
Allo, oui.
Waaw.
May leen ma.
Waaw, dafa am lu mu ñëw woo wax ma ko, ma ne woon balaa ma siy dara, après mu ne yow sax témoin nga.
Benn boy boole ma ak moom, boy ma ma ñëw, mu ne ma jox ma 350 000. Ma ne ko ma 350 000. Mu ne ma li ma lay wax par defal nii 72 heures da nga koy gis, nit ñi dinañ la wuyu si bu baax, di nga liggéey, di nga jaay. Léegi ma jox ko 300 000. Mu defaral ma.
Yéen ñii di naan xaw ma Alima Gadio dafa décédé, yéen a ngi koy commentaire fii. Alima Gadio dafa décédé, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. Ku yor sa musuwaar demal nga jooy ko feneen. Ñun fii dañuy topp suñu kaa. Ok, Alima Gadio décédé na, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. Mais arrêté leen di commentaire fii. Fii kaawuñu Alima Gadio. Bamba caga bi Jigi la ñuy kaa. Ku ko fi bind Alima Gadio rek, muté leen ko mu dem taxawaalu ji. Dem leen wut seen musuwaar ngeen jooy jee ko. Am na live bi ko teg fële di ko rendre hommage. Chaque jour ay sénégalais ngi dee, ay naafeq ngeen la ñu sonal. Ok, ñu déglu.
Ma benn sangat ma dem. Après mu ñëwaat fa, mu ne ma léegi am beneen waay bu mu nekk foofu, kooku comme li muy def lay def. Mu ne il faut.
Day liggéey kooku.
Waaw, kooku xaritam la. Kooku est-ce que ñibbiwul Gàmbi sax? Kooku daa mel ni ñibbi na Gàmbi.
Ok.
Mu ne ma léegi da ngay ñëw, mu ne ma liñ la def moo tax sa mbir yëpp taxaw, loo jaay du jar, ba pare góor moo la ko def.
Kon moom kii dem Gambie wala waa ji Bamba xaw ma.
Bu waajee ko wax Bamba ka ne defaral kii, après maa ngi ñëw.
Ok.
Léegi mu ne waa ji mu ne léegi man pour loolu dañ sama yaram, il faut man Ma tëdd ak moom. Su ma tëddee ak moom, léegi sama ndox man moom la ñuy jël def ko si fas, jox ma ko, ma takk ko. Bu ko defee lépp lu, waaw, lépp lu nekk sama yaram.
Kan moo ne day tëdd ak yow, Bamba Tigi wala beneen waa ji?
Waa ji après Bamba Tigi dafa ñëw confirmer waat loolu.
Waa ji moo doon wax nga tëdd ak moom. Mooy kii nga ne dem na.
Waaw, ki Bamba Tigi boole ma ak moom.
Ok.
Léegi après ma bañ, ma ne ko loolu duma ko def, alalu àdduna jaraluma ko, barke kaamilu alxuraan maam Yàlla. Yàlla na ma Yàlla rey ma dee si guddi gi. Sama yaay rek laa dese, moom laa am. Kon Yàlla na ko Yàlla jël bisu tay bi, ajjuma bi. Léegi ma bañ, ma dem Bamba wax, après moom mu génn, waa ji génn, Bamba woo ma. Ma ñëw, ma ne ko waa ji de lii la ma expliqué ak lii. Moom mu ñëw ne non, loolu peut-être am na lu mu wax bambara bu mu wax ba bu mu wax jinne yi, bambara bi wax ko, bambara yi wax ko loolu ba mu pare. Après mu dem, xaw ma man ma génn, après ñoom xaw ma lu ñu waxante, ma ñëw, Bamba wax ma la même chose, ne ma da ngay simmeeku ba ni la sa ndey juree woon.
Bamba Tigi wax na loolu.
Waaw. Mu ne ma da ngay simmeeku ni la sa ndey juree woon, nga ubbeeku, nga ŋaayeeku, taxaw to fuq ci galañ yi, jalañ yi. Ma ne ko pour lan lool? Mu ne ma waaw, parce que lii ñuy defar nii dañ koy jël dugal ko sa kanam, te moom loxoom mooy dem sama kanam. Mu ne ma boo simmee ko après di nga xool ne ma ne ko du ma ko def. Mu am lu mu jàpp ne ma simmeekul, boo simmeekoo bëgg ma baaraam, ne ma boo simmeekoo dañ koy jël dugal ko sa kanam, te sama loxo mu koy dugal sama kanam. Ma ne ko Yàlla tere. Ma ne ko bii liggéey ban façon liggéey la?
Loolu fan la woon?
Fi muy liggéeyee.
Mooy Ngor wala beneen? Parce que am bu ko gel bi dem ko Ngor la.
Du Ngor, fii la, Brioche Dorée, kii fii kii bi nekk, nu mu tuddati, Brioche Dorée Grand Yoff bi.
Scat Urbam, HLM Grand Yoff.
Waaw, HLM Grand Yoff, foofu la nekk benn.